Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, di nuyu umma islam bi yëpp, di xaasal nuyoo ñooñ faydu Cheikh Ibrahim ak suñu njiit yi nekk ci faydu bi yëpp, di nuyu ñi góor ci faydu ak ñi jigéen ñëpp, ñu ngi leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu suñu buntu ci faydu Cheikh Ibrahim di Mawlana Cheikhul Xayri, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam lool, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Waaye di nuyu suñu buntu ci moom di Mawlana Cheikh Ousmane boobu, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ndokkeel di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam lool. Ñu ngi ñëwaat rek di def ay leeral ci mbokk mi ñuy wax Tuubaay. Wax dëgg Yàlla nga xam ne ay yàq-yàqam bëri na trop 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 trop, mais bii moom da cee raw. Bii moom nekkul loo xam ne lu ñu war a maslaa la, nekkul loo xam ne tamit lu ñu war a bàyyi mu jàll la, ndax yàq bu rëy la boo xam ne pas-pas bi nekkul pas-pasu jullit. Pas-pas bi nga xam ne moom am na ko te ñenn ci ñoom sax laay wax ñoom gëm nañ ko, muy tawxid, kalimatu tawxid du laa ilaaha illallah. Ñoom loolu lañ wax. Seen xadara bi passé Tuubaay wax na ko ne kalimatu tawxid du laa ilaaha illallah. Wax boobu mooy wax bi gën a danger nag ci xadara bi. Waaw, xadara bi moom wax bi mooy wax bi gën a danger ci ñoom. Lii mooy wane firndeel la boo xam ne day wane ne ñoom xamuñ Yàlla, gëmuñ Yàlla. Waaw, xamuñ Yàlla te gëmuñ Yàlla. Lii firnde la ci. Ndax boo ñëwee fekk umma islam bi yëpp, maanaam jullit yëpp dëppoo ci gëm ne kalimat tawhid mooy laa ilaaha illallaah, yow nga ne kalimat tawhid du laa ilaaha illallaah. Te bàyyi boo demee ci tafsir ba bàyyi indi na fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ummati laa tajtami ala dalala, sama xeet bi yëpp duñ dajee ci réer. Kon umma bi yëpp, xeet bi yëpp buñ dajeewee ci ne laa ilaaha illallaah mooy kalimat tawhid, yow nga ne du dëgg, nga ne kalimat tawhid du dëgg, laa ilaaha illallaah mooy kalimat tawhid du dëgg, nga ne Muhammad rasulullah mooy kalimat tawhid. Kon yow yaa newul ci dëgg, yow yaa newul ci dëgg. Yow nag kon day jar ñu wax adduna bi yëpp ne yow newoo ci dëgg, li nga wax ni du waxu Baay. Yaa ngi génnee benn baytu Baay nag di ko daliloo, te bayt bi mënoo koo firi. Ni ngay waxee bayt bi du noonu, ni nga firee bayt bi du noonu, firi woo bayt bi. Te bayt bi da nga cee jël li nga xam ne tamit moo la arrangé, mooy nu waxidu mawlaana bi ahmada numinu wa bi rusuli wal amlaaki wa huwa muhaymin. Da ngaa jël rek nu waxidu mawlaana bi ahmada numinu, nga jël nga ne loolu mooy firi ne kalimat tawhid mooy Muhammad rasulullah. Nga ne nag bu ko ñëpp gëmee yow gëm nga ko, bu ko ñëpp gëmul tamit yow gëm nga ko. Kon dafay jar ñu wax adduna bi yëpp, rawatina faydu bi, rawatina ñooñ faydu bi, ne ñii wute nañu ak Baay Ñas ci seeni wax, ci lépp nag, ci lépp wute nañu ak Baay Ñas. Bu fekkee ne nag moom wax na ne laa ilaaha illallaah du kalimatu tawhid, Muhammad rasulullah mooy kalimatu tawhid, te naar bu ndaw bi lu mu wax mu ngi ko jëlee ci naar bu mag bi, mooy waa ji ñuul yi nekk ci ginnaawam moo wax wax ji. Yàgg na koo wax nag, yàgg na koo wax. Tuubaay da koo bamtuwaat, moo tax foo ñu génnee ko wax ne kii pas-pas bi mu am du pas-pasu jullit. Waaw, pas-pas bi mu am du pas-pasu jullit, te mu ngi askanoo ci faydu Cheikh Ibrahim, te ñu bëri ñu ngi koy jaawale ak taalibe Baay te du taalibe Baay. Loolu dafa jar ñu koy leeral. Ñu bëri ñu ngi koy jaawale ak taalibe Baay te du taalibe Baay. Ñu bëri ñu ngi jaaree ci buntam yaakaar ne ay taalibe Baay lañ te nekkaguñ ay taalibe Baay, ndax pas-pas bi ñu yor di pas-pasu jullit. Pas-pas bi ñu yor du pas-pasu jullit. Mu ne laa ilaaha illallaah du kalimat tawhid, te umma islam bi yëpp dëppoo nañ ci laa ilaaha illallaah mooy kalimat tawhid. Yéegi law luy sa lay, luy sa lay na laa ilaaha illallaah du kalimat tawhid? Nga dem jëli baytu Baay bu Baay di wax ne nu waxidu mawlaana bi ahmadu numin wa bi rusul wal amlaaki wa huwa muhaymin, te mënoo firi bayt bi. Bayt bi mënoo koo firi, ndax ni nga ko firee du noonu. Da nga koo firi ñu xam ne mënoo firi bayt bi, te yow da ngay firi bayt bi, bayt bi di la rëbb. Comme le yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam ci alquran ne ñu bëri ñu ngi jàng alquran, alquran di leen rëbb, waaye yaa ngi firi bayt bi, bayt bi di la rëbb. Lii boo ko firi woon ci kanamu Baay, boo ko firi woon ci kanamu Baay, Baay na la bàyyil bayt yi. Boo ko firi woon ci kanamu Baay, Baay dina la wax bàyyil bayt yi. Baay dina la wàccee yow, wàccee pour nga fireeti bayt. Baay da lay wàccee, yow dootoo firi bayt, parce que firi bi nga koy firee nit ñi dañ ciy xeebee Baay. Firi bi ngay firi baytu Baay, nit ñi dañ ciy xeebee Baay. Wax nga ne nu waxidu mawlaana mooy dañuy tawxiidal Yàlla, te Baay loolu wax, Baay nu waxidu mawlaana la wax bi dañuy tawxiidal Yàlla. Yow nga ne nu waxidu mawlaana bi ahmada, dañuy tawxiidal yonent bi. Mawlaana nga génnee ne nu waxidu Bi ahmada, loolu nga firi yow, nu waxidu bi ahmada, maanaam dañuy tawxiidal yonent bi. Te amul fenn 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 fu Baay waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala Muhammad rasulullah mooy kalima tawxiid, amul fenn fu ko Baay wax. Kon loolu wax boo xamante ne yow yaa ko sos, yaa ko sos te dëppoowul ak daraay diine, dëppoowul ak waxu Baay, dëppoowul ak waxu Cheikh Tidiane, dëppoowul ak xadis yonent, dëppoowul ak sax waxu Yàlla, dëppoowul ak sax waxu Yàlla. Te Baay àndu ceeg yow, te dinañ génne firnde yi wane ne Baay àndu ceeg yow, Baay àndut ak yow ci ne Muhammad rasulullah mooy kalima tawhid. Bayt bi dinaa la ko firil nga jàngiwaat ko. Ñi fa nekk tamit nañ nafar bayit bi, nañ ko jàng. Te ni ma leen koy firee nii, day leen ko firee noonu. Bu leen mos a waxati na nag Muhammad rasulullah mooy kalima tawhid, bu leen ko mos a waxati, ndax bayt bi firiwut loolu, bayt bi waxut ci loolu. Baay daf ne nu waxidu mawlaana, dinaa wéetal sama borom. Baay mu ngi tawxidal Yàlla. Baay tawxidalul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi dañ koy gëm waaye duñ ko tawxidal, yonent bi dañ koy gëm waaye duñ ko jaamu si gàttal, parce que du borom mbindee fi. Kan lañu war a tawxidal? Borom mbindee fi. Borom mbindee fi lañu war a tawxidal, waaye du yonent bi lañu war a tawxidal, ndax yonent bi du borom mbindee fi. Kon lii mooy firinde munoo firi bayti bi. Baay def ne nu waxidu mawlaana, dinañ tawxidal Yàlla, waaye nag nu'minu bi ahmada, gëm nañ yonent bi, wa bi rusli ak yonentu yi, wal amlaaki ak malaaka yi, wa huwa muhayminu, te al muhayminu bi maana ash-shahid. Yonent bi mu ne gëm nañ ko, gëm nañ yeneen yonentu yi, gëm nañ malaaka yi, te loolu Yàlla mooy seede, Yàlla mooy seede. Léegi nag tey bu fekkoon ne mën naa firi bayti bi sax, moom warta wax ne nu waxidu mawlaana bi ahmada mooy dañuy wéetal yonent bi. Kon da ngay wax ne dañuy wéetal yonent bi, wéetal yonentu yi ak malaaka yi, ndax bàyyi loolu la wax. Bayti bi bàyyi daf sa indi yonentu bi ak yonentu yi ak malaaka yi. Te sa ñàkk mën a firi bayti bi moo tax xamoo bàyyi lan moo tax mu wax lii. Bàyyi sababu wax ji mooy bàyyi day woyaale aaya alquran bële ci Baqara, amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullu amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. Bàyyi loolu lay woyaale ci bayti. Boo xoolee bayti bi dafa méngoog aaya alquran boobu, dafa méngoog tamit ponk imaan yi, comme ni ñu la wax ci imaan ne da ngay gëm yonentu bi, gëm yonentu yi, gëm malaaka yi, gëm dogal yi, yooyu yëpp mu ngi bàyyi ràbb na ko ci bayti bi. Bàyyi bu ne nu waxidu mawlaana, dañuy wéetal Yàlla, nu'minu bi ahmada, del xadam baat bi, nu'minu bi ahmada, ñu gëm yonentu bi, wa bi rusuli ak yonentu yi. Waag waaw xatif la, da ngay gëm yonentu bi, gëm yonentu yi, wal amlaaki ak malaaka yi, wa muhaymin, te loolu mooy Yàlla, Yàlla mooy shahid. Kon bayti bi mokkaloo ko, bayti bi mënoo koo firi. Kon bàyyil bayti ba, bul waxati ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy kalima laa ilaaha illallaah, mooy kalima tawhid, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñuy tawhidal. Bàyyil loolu, loolu bu ko waxati, loolu pas-pasu bokkaalekatu Yàlla la. Léegi nag ñu génn la abiyaatu Cheikh Ibrahim yi nga xamante ne Baay wax na ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tawhidal Yàlla. Baay wax na ko, Baay wax na yonent bi day tawhidal Yàlla. Baay si boppam moom day tawhidal Yàlla, Cheikh Tidiane day tawhidal Yàlla. Yàlla mooy borom mbindeef yi, moo tax moom la ñu war a tawhidal, moom la ñu war a jaamu. Ku dul borom mbindeef yi waruñ laa tawhidal. Yonent bi dañ koo war a gëm ba pare ànd ak moom nag tawhidal Yàlla. Baatu tawhid nag ñoom xamuñ ko, baatu tawhid fa lañ réeree, xamuñ luy tawhid. Moo tax dinañ leen renvoyé si benn bayti bu nekk ci Sayrul Xab bi, Baay di wax ne ñu ngi leen renvoyé si bayti boobu. Baay di wax ne uwaxidu rabbi suma ahwa muhammadin. Lii rek yàq na sa wax ji nga wax ne Muhammad rasulullah mooy kalima tawhid. Lii rek fenloo na la. Kon Baay wax na ne uwaxidu rabbi, maa ngi wéetal sama borom, suma ahwa Muhammad, topp ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon Baay bu waxee ne nu waxidu mawlaana, kon Yàlla lay wéetal. Fii mu ne nu wax waxidu rabbi, waxidu rabbi, maa ngi wéetal sama borom. Fee mu ne nu waxidu mawlaana, maa ngi wéetal suñu kilifa gi, te kilifa gi mooy Yàlla, maa ngi wéetal suñu borom. Kon kan lañu war a wéetal? Yàlla. Yàlla lañu war a wéetal. Yonent bi duñ ko wéetal parce que du borom mbindeef yi. Yonent bi dañ koy gëm, ànd ak moom wéetal Yàlla, ànd ak moom jaamu Yàlla. Yaa ngi dégg? Bàyyi na uwaxidu rabbi, maa ngi wéetal sama borom, suma ahwa Muhammad, topp ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa usni alal haadi wa fihi taxassusi, maa ngi tadd, maa ngi teg ay wëy, maa ngi wëy ay wëy jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy sama spécialité. Boo demee ci beneen bayt bu nekk ci diwaan sit, da nga fa fekk bàyyi di wax ne nu karriru xaqan, dinañ baamu ci dëgg, laa ilaha siwa alladi lahul xalqu wal amru al azim tamanno. Bàyyi ne nu karriru xaqan, dinañ baamu ci dëgg, laa ilaha siwa alladi, benn Yàlla amul ku dul Yàlla, benn Yàlla amul, lenn lenn du Yàlla ku mooy Yàlla, kenn du Yàlla ku mooy Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla.
Kooku si moom lañ war a def tawxid. Wax ji tamit, waaw, bàyyi ne nukarriru xaqan laa ilaha siwa alladi lahul xalqu wal amru al azimu tamanna. Bàyyi mu ne dinañ baamu ci dëgg ne amul benn buur bu dul Yàlla. Laa ilaha siwa alladi, amul keneen ku ñuy wax Yàlla ku dul Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla. Bàyyi mu ngi jàngal ne moom gëmul keneen ne mooy Yàlla, Yàlla rek la gëm ne mooy Yàlla. Bàyyi loolu bëgg a jàngale, ndax Yàlla moomu lahul xalqu wal amru al azimu tamanni. Bàyyi fii nag mu ngi woyaale aaya bale bi Yàlla dem bi Yàlla di wax ci Alxuraan ne Allah lahul xalqu wal amru. Xàmmewuñ nag bàyyi buy wëy aaya Alxuraan, bàyyi day wëy di wëy, bàyyi day jël ay wëy yoo xam ne aaya Alxuraan lay wëy. Xàmmewuñ loolu nag, moo tax dañuy talax talax rek dem, dañuy jël aaya yi yépp ne dañ koy firi ci xaqiqa, loolu dinañ ci ñëw. Waaye bàyyi day wëyaale ay aaya Alxuraan. Bàyyi fii rek mu ngi lay jàngal ne man gëwma keneen ne mooy Yàlla ku dul Yàlla. Yonent bi ngeen wax ne mooy Yàlla, bàyyi nee na du dëgg. Bàyyi na fa nabi sallallahu alayhi wasallam laysa billaahi, bàyyi na yonent bi sallallahu alayhi wasallam du Yàlla. Te ñoom li pas-pas bi ñu bëgg a dugal ci nit ñi, forcé ko nit ñi, mooy yonent bi mooy Yàlla. Moo tax mu ne laa ilaaha illallaah firiwul dara amul lu Yàlla, laa ilaaha illallaah mooy firi dara amul lu dul yonent bi. Lii du dëgg, bàyyi mosu koo wax, bàyyi mosu koo wax. Te bu fekkee ne loolu dëgg la rek, indi ñu lan mooy lay bi, lan mooy dalil bi. Bàyyi mosu koo wax te gisuñ fu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam junjee sax, gisuñ ko, amul fu ko Cheikh Tidiane junjee, gisuñ ko te amul. Bàyyi musuta wax ne laa ilaaha illallaah mooy firi dara amul lu yonent bi, déedéet. Donte la nag laa ilaaha illallaah am na ay xaaj, am na yoo ciy lim te yoo xamante ne gëmoo ko sax, lim nga ko waaye gëmoo ko. Kon yii yëpp Baye mu ngi lay jàngal ne li nga wax noonu amul, wutee ngeen. Yaa ngi jéem a layee waxu Baye te wutee ngeen. Nu waxidu mawlaana bi ngay layee foofu, Baye li nga ci bëgg a wax, Baye waxu ci loolu. Baye waxu ci ne yonent bi mooy kalimat tawhid, déedéet. Baye daf ne ñun dañuy tawhidal Yàlla, gëm yonentu, gëm yonentu yi, gëm malaaka yi, comme ni ko Yàlla santaane. Baye loolu la doon woy foofu pour nga yeewu ci. Waaw, Baye waxaat na ne yuwaxiduhu, dañuy wéetal Yàlla. Baye fii mu ngi jàngale yonentu bi yuwaxiduhu day wéetal Yàlla. Yaa ngi dégg, damir bi ci yonentu bi la jëm. Baye mu ne yuwaxiduhu, yonentu bi day wéetal Yàlla, yonentu bi day wéetal Yàlla. Wal xaq yuhdi salaatuhu, Yàlla nag wal xaq yuhdi salaatuhu alayhi, Yàlla di julli ci moom. Yonentu bi jàngale nañ ne yonentu bi si moom wax na ko ci hadis, lii waxtu ma Allah nekkoon na fi jamono boo xam ne moom rek moom Yàlla rek ñoo fi ne. Boobu yonentu bi mu ngi wéetal Yàlla, yonentu bi nekk na fi moom kese, boobu dara amagul, yonentu bi di wéetal Yàlla. Bàyyi na yuwaxiduhu, yonentu bi nekk na fi di wéetal Yàlla, di wéetal boromam, yuwaxiduhu muy wéetal Yàlla. Te boobu wa Yàlla nag wal xaq yuhdi salaatu, wal xaq yuhdi salaatu alayhi, Yàlla di jubale ay julli ci moom, Yàlla di julli ci moom yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Bàyyi mu ne waaye man nag wa uhdi nahwahu bi ma daa, man may jubale sa, may jël sama tagg di tagg yonent bi, ma jubale samay tagg ci yonent bi. Kon kalima tawhid mooy Yàlla. Bàyyi jàngal na loolu. Tawhid du yonent bi, yonent bi ci boppam day tawhidal Yàlla. Bàyyi waxaat na nabiyun xubaylal kawni, nabiyun xubaylal kawni, Bàyyi wax na loolu. Te ñoom wax nañ ne kawnu mooy Yàlla. Nabiyun xubaylal kawni waxada rabbuhu wa salat alayhi zaatun ahsin bi dal fardi. Bàyyi mu ne nabiyun xubaylal kawni, te ñoom wax nañ kawnu mooy Yàlla, loolu du dëgg. Ñoom wax nañ kawnu mooy Yàlla, loolu rek du dëgg. Kawnu mooy Yàlla du dëgg. Bàyyi na yonent bi lu njëkk kawnu bi, yonent bi njëkk fi Yàlla, yonent bi njëkk fi Yàlla de. Lii luñ koy layee? Est-ce que pas-pas bi pas-pasu jullit la? Pas-pas bi du pas-pasu jullit. Nabiyun xubaylal kawni waxada rabbuhu, yonent bi lu njëkk kawnu bi di am wéetal na boroomam. Nabiyun xubaylal kawni waxada rabbuhu. Kon yonent bi wax na la ne, Baye wax na la kalimat tawhid mooy laa ilaaha illallaah, kalimat tawhid du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu tamit Baye wax na la ne li nga wax noonu amul. Wasallat alayhi zaatun ahsan bi zal fardi, mu ne Yàlla mu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, rafetalal farita bi. Kon li la war rek mooy nga wax li Baye wax, te bañ a firee sa bànneexu bakkan, te bañ a topp ki nga xam ne jàngul, ku ñuul ko nekk ci ginnaaw jàngul, jàngul. Loolu nag moom foo ngeen xam ko, jàngul. Bu nekkul lu mu wax rek dëgg la, du xalifa Yàlla, nekkul lu mu wax rek dëgg la. Te wax dëgg Yàlla dafa war a yeesluwaat ci diine. Dafa bëri ñoo xam ne ñoom si ñoom diine rey na leen bu yàgg. Tey tubaay wax ji mu wax ñi diine rey na ko. Lii moom wax dëgg Yàlla lii dëj la sax, lii dëj la. Ñu ngi wax waa islam yëpp ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñu ngi leen di jaale mbokk moo ñuy wax tubaay, ndax diine rey na ko, ndax génnee na, feeñal na pas-pas boo xam ne ci boppam ne moom génne na diine ji. Yaa ngi dégg, feeñal na pas-pas boo xam ne ci boppam ne génne naa diine ji.
Umma islam bi yëpp dëppoo ne laa ilaaha illallaah mooy kalima tawhid, yow nga ne déedéet, maa bañ. Ba pare mu ne na xola maa lànk lànk mooy que ne ñëpp gëm nañ yonent bi, ñëpp gëm nañ ne Yàlla mooy Yàlla, mooy borom yonent bi, mooy boroomu yonent bi, mooy suñu borom ñun ñëpp, nga ne maa bañ, man yonent bi mooy sama borom. Déedéet, bàyyi jàngale loolu la. Kon yow yaa war a wan nit ñi ne man génn naa diine ji. Waaw, loolu pas-pas boobu moom nga am. Kon ñu ngi lay jaale say mbokk yëpp. Kon moom wax wane na ne génn na diine ji ba pare nag mu koy askanale ci Baay. Baay jàngalewul loolu. Boo demee si Jawaahir Rasaayil, ñu ngi leen di renvoyé waat foofu si Jawaahir Rasaayil. Lii moom dafa gën a leerati naññ naññ naññaaral la def, dafa gën a leerati si Jawaahir Rasaayil juzu saani bi, juzu saani si page 60. Boo demee da nga fekk Baay wax ne kalimatu tawhid laa ilaha illallah. Bu fekkoon ne jàng ngeen, boo leen demee si Jawaahir Rasaayil di ngeen recadré waat seen wax yi, di ngeen bàyyi waat wax yooyu noonu, di ngeen arrêté seen wax yooyu, di ngeen xam ne li ngeen wax ak li Baay bind méngoowul, méngoowul. Ngeen xam ne ki ngeen topp nee la jaar, Baay jaar nii. Yaa ngi dégg? Léegi nag beneen bi, boo demee si Ziyaadatu Jawaahir, si Jawaahir Rasaayil ba tey, Maqaamaat Diin Salaasa, da nga fekk Baay di jàngale ci laa ilaaha illallah. Pour rek di nga gis Baay jàngalaat la fu ne kalimatu tawhid mooy laa ilaaha illallah. Si Ziyaadatu Jawaahir da nga fekk Baay ne laa ilaaha illallah kalimatu sharif, mooy baat bu tedd bi, wa hiya kalimatu tawba, mooy baatu tuub. Maanaam li lay jàngal ne laa ilaaha illallah mooy kalimatu tawhid, parce que booy tuub da ngay jéggalu Yàlla, parce que da nga doon jaamu leneen lu dul Yàlla. Da ngay seede Yàlla, jéggalu ko, parce que yow jéggalu bi maanaam yaa ngi doon jaamu leneen lu dul Yàlla. Waaye yonent bi da nga koy seede waaye doo ko jéggalu. Yaa ngi comprendre? Yonent bi da nga koy seede waaye doo ko jéggalu. Yàlla da nga koy seede, jéggalu ko, parce que yow yaa ngi doon jaamu leneen lu dul Yàlla, yaa ngi doon installé sa bopp beneen yàlla boo xam ne nekkul Yàlla. Léegi nag moo tax booy dugg si islam da ngay seede Yàlla ba pare jéggalu ko, waaye yonent bi da nga koy seede rek. Loolu moo lay wan ne yonent bi du Yàlla. Yonent bi da nga koy seede rek, après yi ñaan ngi ànd jaamu ji Yàlla, après nag nga tawxiidal Yàlla. Bàyyi ne laa ilaaha illallaah kalimatu sharifa wa hiya, bàyyi mu ne kalimatu sharifa hiya kalimatu tawba wa kalimatu taqwa. Kalimatu taqwa, boo demee ci alquran, Yàlla wax na fa alzimahum kalimatu taqwa. Kalimatu taqwa bu bàyyi bi mu koy firi ci tafsir, bàyyi daf ne kalimatu taqwa mooy laa ilaaha illallaah. Lii dafa rafet, bàyyi li mu firi dafa rafet. Bàyyi mu ne kalimatu taqwa mooy laa ilaaha illallaah, wa kalimatul ixlaas mooy kalimatul ixlaas, laa ilaaha illallaah mooy kalimatul ixlaas. Ixlaas boo demee Allahu mooy ahad, Allahu mooy samad. Waaw, loolu tamit wax dëgg Yàlla bàyyi jàngale na ixlaas, kalimatu ixlaas mooy laa ilaaha illallaah. Bàyyi teg ci na wa kalimatu tawhid, laa ilaaha illallaah wa kalimatu tawhid. Léegi bàyyi ne laa ilaaha illallaah mooy kalimatu tawhid, yow nga ne laa ilaaha illallaah du kalimatu tawhid, Muhammadu Rasulullah mooy kalimatu tawhid. Léegi nag li bàyyi wax ak yow li nga wax, lan lañ ci war a jël? Li bàyyi wax la ñu war a jël, li bàyyi wax la ñu war a jël. Li sunna, li islam bi yëpp dëppoo, alquran dëppoo ci loolu, alquran li mu teg, sunna bi, waa ahlu sunna yëpp dëppoo ci. Yaa ngi dégg? Cheikh Tidiane ñëw dëppoo alquran ak sunna ci loolu, Baye ñëw dëppoo alquran ak sunna ci loolu, yow nga ñëw wuteeg ñoom. Léegi kan la ñu war a topp? Est-ce que duñ la war a bàyyi? Dañ laa war a rendi sax, dañ laa war a rey. Lii rek waroon naa tegtal ne nit ñi ne li ngeen jàpp noonu nekkul yoon bi jëm ci Yàlla, yoon bi ngeen jàpp nekkul yoon bi jëm ci Yàlla. Bàyyi mu ne kalimatu tawhid mooy laa ilaaha illallaah, mu ne wa kalimatu tayba mooy kalimatu tayba. Yaa ngi dégg? Lii rek maanaam buñ ko firi woon rek war ngeen cee xamee ne yoon bi ngeen jël baaxul, maanaam pas-pasu yéeféer ngeen am, pas-pasu yéeféer la, lii pas-pasu yéeféer la. Te lii moo tax da ngay gis ñoom dañuy jël aaya alquran yëpp firi ko ci xaqiqa, ne mooy ay xaqiqa la. Te Baay jàngalewul loolu. Baay daf ne alquran day wax si juróom-ñeenti fànn, loolu la Baay wax. Baay mu ne alquran day dox, day wax si juróom-ñeenti fànn. Juróom-ñeenti fànn yi nag xamuñ ko, moo tax ñëw ay alquran yëpp dañ koy jël na dañ koy firi ci xaqiqa. Te alquran waxu, alquran tëddeewut noonu, alquran tëddeewut noonu. Moo tax ngay gis ay bu Yàlla di jàng ci Firawna sax ñu ne dañ koy firi ci xaqiqa. Te Baay saxal na ne alquran juróom-ñeenti fànn ci lay wax. Fànn bu njëkk bi mooy Baay mu ne, Baay wax na ko ci tafsir ba, boo demee ci bi muy tafsir indi na ko ci Faatihatu Kitaab. Boo demee si juz awal ba da nga fekk Baay ci page 51, page 51, boo leen demee foofu da ngeen ko fekk Baay di indi juróom-ñeenti fànn yëpp yi alquran di dox, si alquran di wax, juróom-ñeenti fànn yi alquran di wax yëpp Baay indi na ko foofu. Xaqiqa Fànn la ci alquran, mais nekkul alquran yëpp xaqiqa la. Yaa ngi dégg? Alquran fànn la, xaqiqa fànn la ci alquran, waaye nekkul alquran yëpp xaqiqa la, déedéet. Bàyyi mu ne fànn bu njëkk bi day dox ci alhamdu wasana, day sant Yàlla ak taggu ko. Ñaareel fànn bi day dox ci tawxid. Tawxid kon fànn la ci alquran. Tawxid, bàyyi mu ne ñaareelu fànn bi day dox ci tawxid. Ñetteelu fànn bi day dox ci waad, mooy dëxalu Yàlla, mooy Yàlla dëxal bu ñuy dëxal alaxira ak yu ca ajoog yëpp. Yaa ngi dégg? Ak fànnul waid mooy dig ba yawmal qiyam. Wa fànnu sharia, ak fànn boo xam ne sharia lay wax. Wa fànnu xaqiqa, ak fànn boo xam ne ci xaqiqa lay wax. Wa fànnu du'a, ak fànn boo xam ne ci ñaan lay dox. Mooy dégg naa benn waaye bu ne day jéem a inkaar si Ousmane Mbow, nee na ay fii nga nekkoon di jaay ay jaaro nangam nangam nii nii ngay dox si lasaraar doxatul nga bàyyi ko ñëw naan yaay léegi rek la faydu bi. Fànnul waid, fànnul du'a dafa am ci alquran, maanaam fànn boo xam ne ñaan lay jàngale, ñaan. Asraar nag mbirum ñaan la, mbirum faju aaju la. Yaa ngi dégg? Kon ñoom boo ko gisee ñuy inkaar yooyu yëpp, réer la, réer, réer, réer la, réer gu métti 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 sax, réer gu métti métti métti. Moo tax yu bëri dañ koy inkaar te xamuñ ci dara ndeysaan. Yu bëri dañ koy saxal tamit te fekk saxul, dëgërul, du dëgg. Ay sos la yoo xam ne ñoom ñoo koy sos. Bàyyi mu ne wa fànnul xisas, dafa am ay fànn, wa fànnul xisati, maanaam fànn yoo xamante ne ay xisa la lay nettali, yonentu beeg fu mu jaar ak yonentu yi, ay Ibrahima, Moussa, Isa, Nuh, ay Namrud, ay yëpp. Bàyyi mu ne ay fànnu xisa mu ngi si biir alquran. Wa fànnul mawiza, ak fànnu buy waare, waare di fàttali nit ñi, fàttali leen yawmal qiyaam, yooyu yëpp si la bokk, di waar nit ñi, di leen delloo ci Yàlla. Mu ne bàyyi mu ne yooyu yëpp mu ngi ci biir Fatiha. Léegi nag déglul bàyyi bi mu koy firi ci Fatiha. Bàyyi def ne alhamdulillah mooy fànn sana ak sant Yàlla, sant Yàlla ak tagg ko mooy alhamdulillah. Bàyyi mu ne nag rabbil alamin mooy tawhid. Lii moom xanaa leer na, te boo demee si tafsiru Baay da nga ko fa fekk si juzu awal bi ci page 51 da nga fekk Baay mu ne alhamdulillah mooy fànnu sant Yàlla ak tagg ko. Mu ne rabbil alamin mooy tawhid. Baay mu ne rabbil alamin mooy tawhid. Rabbil alamin li tax mu nekk tawhid mooy da ngay seede ne Yàlla mooy borom mbindeef yi. Tawhid mënoo koo def si ku dul borom mbindeef yi, te yonent bi di borom mbindeef yi, te ñoom dañoo saxal ne yonent bi si lañuy tawhid, si yonent bi lañuy tawhid, ñoom yonent bi mooy tawhid. Moo tax ñu ne Muhammad Rasulullah mooy kalimat tawhid. Loolu nag pas-pasu yéeféer la, wax dëgg Yàlla pas-pasu yéeféer la. Loolu adduna bi yëpp war a xam ne kon ñooñu nekkatuñu ay jullit. Ar bàyyi mu ne arrahmaani rahim mooy fànnu waadu, maliki yawmi din mooy fànnu waid, iyyaka na'budu mooy fànnu sariya, wa iyyaka nasta'in mooy fànnu xaqiqa. Kon bàyyi nee na fànnu xaqiqa benn fànn la ci alquran, nekk alquran yëpp xaqiqa la. Bàyyi mu ne wa iyyaka nasta'in mooy fànnu xaqiqa, ihdina siraatal mustaqim mooy fànnu du'a, siraatal lazina an'amta alayhim mooy fànnu xissa yi, mooy xissa yi nga xam ne Yàlla nit na ko ci alquran, yooyu yëpp fànn la ci alquran. Bàyyi mu ne ghayri maxdubi alayhim wala daalin mooy fànnul mawida. Kon gis nga Baye détaillé na la tawxid, wan na la lan mooy tawxid. Wax naa sànq ci jabaara sal Baye wax na kalima tawxid mooy laa ilaaha illallaah. Kon lii yaakaar naa preuve la buy wane ne moom wute naag Baye, preuve la buy wane ne li mu wax ak li Baye wax c'est diamétralement opposé. Ah, noonu la li Baye wax ak moom li mu wax xaaju ñu bay bokk, xaaju ñu bay bokk. Nu waxidu nu mu ko firee du noonu, mënul firi bayit bi. Nu waxidu mawlaana, Baye def na ñu ngi wéetal suñu borom, nu'minu bi ahmada, ba pare ñu gëm yonantu bi, wa bi rusuli ak yonantu yi, wal amlaaki ak malaaki, wa huwa muhayminu. Kon bayit bi na ngeen ko jàngiwaat. Firi na tamit ci bayti baay bi sima i ba xayril xaasimi dahri lan yurwa faqad lazza wa qad lazza zikrahu lakal manni wa salwa. Mu ne man naak salwa, baay bi muy tafsir wax na ne man naak salwa mbaa yëg ngeen ne mu ngi wàcc ba léegi. Ñu ne ko waaw, ñu ne ko waaw. Mu ne bàyyi mu ne xam leen ne man naak salwa mu ngi wàcc ba léegi te dinaa leen ci ñamal. Loolu la bàyyi wax. Léegi nag mu ne war nañoo laaj taalibe bàyyi ndax ñam nañ man naak salwa, te war ndax xam nañ luy man nag, luy salwa, kuy man naag, kuy salwa. Ay xeetu tappale rek, ay dóor la. Man naak salwa taalibe bàyyi yëpp ñam nañ ko, ñu ko xam ak ñu ko xamul, taalibe bàyyi yëpp ñam nañ man naak salwa. Te bàyyi ñam waxoon ne dina leen ñamal man naak salwa, ñamal na leen ko. Waaw, yow nag yaa xamul man naak salwa, yow lañ war a laaj ndax ñam nga man naak salwa. Xamoo luy man naak salwa. Man naak salwa nekkuñ ay nit, yow ay nit nga leen def, nekkuñ ay nit nag. Man naak salwa xanaa boo déggee xisa zahir bi sax di nga xam ne man naak salwa lekk la, lekk la. Xanaa boo ko doon firi sax bu gën a rafet sax nga ne ay mos, ay mosit la ci Yàlla, ay mos ci Yàlla la.
Waa nga jël ko def ko ay nit. Loolu rek mooy ñuy xamal ne yow xamoo luy man na, xamoo luy salwa, te ñamoo ko tamit, te ña fa toog ñamuñ ko. Kon loolu tamit beneen yàq-yàq la boo xam ne yàq nga ko. Nga dem ba ci biir woy bi, jël nga fa huwa xaq, wa huwa xayru xalqillaahi xulqan wa xilqatan li wala xam ne fii ka fay ay na lahu sarwa. Nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Yàlla moo ko bind, mu nekk ku gën ci mbindeef yi, moo leen gën ci jikko, moo leen gën ci bind. Nga ne xalqu mooy xaqaayiq, nga ne xulqu mooy nisab. Nga bëgg a jël nag baytu Baay bële pour layee ko lam yadri xayra xalqi fi xalqi wa xulqi siwa ilahi xaqi min malakin aw mursal. Loolu ak li nga wax yow amuñ benn lien, yaa ko indi rek, waaye wax dëgg Yàlla loolu layul li ngay wax. Nga ne xalqu bi mooy xaqaayiq, kon yow xamoo xaqaayiq. Xaqaayiq yi duñu ay xalqu, ay xaqu lañ, ay xaqu lañ. Yaa ngi dégg? Kon xàmmee woo xaqaayiq ak xalqu, xàmmee woo ko, moo tax nga ngay jaxase rek di dem. Loolu nag beneen baxru la, buñ ci déggee mën naa jëlaat suñ temps. Waaye bi nga firee lam yadri xayra xalqi fi xalqi wa xulqi siwal ilaahil xaqi, nga ne dafa am allahu xaqu, am allahu xaqiqa. Lii luy layam? Lii amul benn lay, lii moom du dëgg, amul benn lay. Dafa am allahu xaqu, am allahu xaqiqa, te allahu xaqiqa bi li nga ci namu mooy xaawut, allahu xaqu bi mooy naasut, te mooy waaju ñuul jooju sa ginnaaw. Loolu moom amul benn lay. Loolu même bu fekkoon ne dëgg la, bu fekkoon Baay jàngale na ko sax, yow ni nga ko tracé du noonu, ni nga waxee du dëgg, parce que fi nga wàccuwaay bi jox ki nga ko jox du moom, kooku du wàccuwaay bi. Léegi ci loolu tamit dinañ la ci corriger, ndax gëm ngeen ne malaayka yi ñooy xaqaayiq Yàlla, gëm ngeen ne tamit Nuux, Ibrahima, Moussa, Isa ñooy xaqaayiq yonent bi. Te Baay wax na ci bayit bi, yonent bi malaayka yi xamuñu ko, yonent yi xamuñu ko. Léegi malaaka yi nga xam ne nag allahu xaq bi moo xam yonent bi. Léegi te allahu xaq boobu noonu ay xaqaayiqam mooy malaaka yi, te Baay mu ne malaaka yi xamuñu yonent bi. Kon est-ce que classement yu baax na? Classement yu baaxul. Malaaka yi ñooy xaqaayiqi Yàlla te xamuñ yonent bi, te Yàlla xam na yonent bi. Yonent yi ñooy xaqaayiqam, mooy Nuux, Ibrahima, Moussa, Isa, ñi ñooy xaqaayiqam, te ñii xamuñ yonent bi. Kon est-ce que ay xaqaayiqam lañ? Kon est-ce que ay xaqaayiqam lañ? Kon fii tamit beneen juum-juum la, beneen daanu la tamit, beneen jël la. Kon lii yàq la, yàq-yàq la boo xam ne ñëpp a ci war a wax, ñëpp a ci war a wax, faydu bi yëpp a ci war a wax, parce que lii pas-pas la boo xam ne nit ñi ñu ngi koy commencé installé ci taaliba Baay te du dëgg. Ñoom ñooy installé ci taaliba Baay ne alquran lépp xaqiqa la, te Baay waxul loolu. Baay amul fenn fu Baay sax ne alquran lépp xaqiqa la, te ñoom ñu ngi koy pas-pas boobu ñu ngi koy indi ci faydu bi, te dañ ko war a xeex, dañoo war a xeex lii. Ñu ngi indi pas-pasu nit mooy Yàlla ci faydu bi, loolu ñun ñëpp ko war a xeex, parce que pas-pas boobu du dëgg. Nit mooy Yàlla, pas-pas boobu du dëgg. Te ñoom dem nañ ba dolli seen sax Njaay la sant, dëkk Dakar, ba joxoñ étage bi na étage bii la dëkk. Déedéet, pas-pas boobu tamit pas-pas bu bon la, ñoom it ñu ngi koy indi ci faydu bi te du dëgg, ñëpp ko war a xeex. Kon ñii xeex leen ci jaamu Yàlla la bokk, parce que pas-pasu yéeféer lañu yor, pas-pasu yéeféer. Nekkul nag da nga leen di bañ ñoom, déedéet, mais seen pas-pas yi ngay xeex, li ñuy wax te du dëgg moom ngay xeex. Ñun nag duñ ci tay, duñ ci dellu ginnaaw, lépp loo leen wax dinañ ko teg, xool ndax waxu Baay la, xool ndax dëgg la wala du dëgg, xool ndax waxu Cheikh Tidiane la, xool ndax dëppoo nag ay alxuraan, xool ndax xaqiqa nangu na ko. Waaw, dafa am wax yoo xam ne waxu xaqiqa la, am wax yoo xam ne du waxu xaqiqa. Yaa ngi dégg? Wax boo leen wax dinañ ko teg. Kon ñii seen wax yi ñëpp a ko war a téye di ko corriger, ñëpp war a corriger seen wax yi. Yaa ngi dégg? Waxuma nag mu neex la rek nga ñëw di corriger seen wax yi te xamoo ci dara. Da nga cee war a xam lu leer naññ balaa nga leen di corriger. Neen ci neen lañ ne, ñoom ci ay neen lañ ne, te da ngay toog ci dëgg ba pare doo ko xeex ñu nekk ci neen. Yaa ngi dégg? Waaye nag mënoo toog ci neen di xeex ñu nekk ci neen. Yaa ngi dégg? Léegi ku nekk ci dëgg mooy xeex ku nekk ci neen, ku toog ci dëgg mooy xeex ku toog ci neen. Yaa ngi dégg? Kon ñii ñëpp a war a saytu seen mbir, ñëpp a war a am seen jot, ñëpp a war a am seen jot. Ñun moo am nañ seen jot lool, xaaruñu ku ñu si bëgg, xaaruñu ku ñu si bañ, xaaruñ ku ñu si fonk, xaaruñ ku ñu ci neex ak ku ñu ci naqari, xaaruñ ci loolu yëpp. Ñu bu ñuy wax seen dëgg gi, bu ñu koy wax tey dee tey dinañ ko wax, bu ñu koy wax tey dee suba dinañ ko wax. Te ñëpp ñoo xam ne Yàlla namm na leen cee di gindee, incha Allah Yàlla dina leen ci gindee ci mbaaxam. Kon lii pas-pas la yoo xam ne dañ ne woon dinañ ko leeral, te.
Te wax dëgg Yàlla, faydu Cheikh Ibrahim bi yëpp nag waroon nañoo génn wax ne lii pas-pas bii mu wax nii du dëgg, ne tawhid mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñëpp waroon nañoo génn ne wax ji du dëgg, ñëpp waroon a wax wax ji du dëgg, parce que Baye indi na ko si ay waxam yu bari ne tawhid, kalimatu tawhid mooy laa ilaaha illallah, moom mu bañ ko. Kon wutee nag Baye. Te nag nii la koy defee si waxtaanam yëpp nag, waxtaanam yëpp, bépp bayit bu mu jël, boo gisee ni mu koy firee, da ngay xam ne day wuteeg Baye. Kon pas-pas la boo xam ne ñëpp ko war a xeex. Ñu ngi wax jaamu Yàlla yëpp nañ ci góorgóorlu bu baax. Ñu ngi gërëm bu baax ñi ñuy suivre, di leen ndokkeel, di leen jox seen wàccuwaay yëpp, di ndokkeel suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ousmane Mbow. Leeral yi yëpp, wax dëgg Yàlla, buñ ko xamee ak buñ ko mënee, c'est grâce à moom. Def na ci yitte bu rëy ci ñun, wax dëgg Yàlla, ndax pas-pas yi ñun it amoon nañ ko, waaye ci ay leeralam ci lañ ci gindeekoo ñun it. Comme que nag gindi nañu bañ gindeeku ci, dinañ góorgóorlu ñun it gindi ci ay nit. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw ko, yokk xam-xamam ci zaahir ci baatin, Yàlla dëgëral ko, Yàlla yokk kàttanam, yokk mën-mënam ci zaahir ci baatin, yokk xam-xamam. Bu kàddu yi rafetee ci moom la, waaye bu dëngee it ci ñun la. Ñu ngi jégalu baax si kàddu yi, waaye axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.